Maaleykum mbokk yi seetaan seen site internet Ngoye TV, ñu ngi leen di ziyaarewaat bu baax a baax. Yaakaar naa fi ñu ñëw nii miin nañ ko, ñëw nañ fi, ñëwaat fi. Tey nag dañoo ñëw ak beneen champion boo xam ne ñu ngi koy wax Thiely. Ñu seet si waat ko fi, mu ngi toog ak ñoom Madior ak yeneen champion yi ci seen ginnaaw. Bëgg a xam palmarèsam, jaar-jaaram ci lamb, lan moo ko dugal ci lamb itam, encore ñaata combat la am. Loolu yëpp incha Allah dinañ ko waxtaane fii nii tey ci Cité des Soins. Aca champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Avant tout nag damay sant sama gars yi toog fii, di leen béggee bu baax, di leen ziar tamit. Waaw, di leen wax ne comme nii rek, seen ñaan laa soxla chaque jour. Waaw.
Ok, suñu bëggoon xam Thiely mooy kan?
Waaw, Thiely moom boo ko bëggee xam yomb na moom. Yaakaar naa ne mbir moo xamante ne yaa ngi takk ngem di génne réseau Diourbel, xam nga kan mooy Thiely, fekkee yaa ngi si mbapat bi. Waaw.
Ñaata combat la Thiely def ci àll bi Diourbel?
Combat nag Yàlla dogala ko combat yi ma jot a am yëpp dañoo am problème. Waaw, combat yi ma jotaguma bëre combat daal. Waaw.
Mais yaa ngi ci mbapat yi quoi.
Waaw, mbapat moom comme li ma la wax léegi nii rek, mbër buy takk ngem di dugg si àll bi réseau Diourbel ba Fatick, xam nga kan mooy Thiely ndax mbokkante nañ si làmb. Waaw.
Kon mën nañu wax Thiely daal mu ngi dem ci mbapat yi mais amagul combat quoi.
Waaw, noonu la demee. Combat nag instant yi nii moo ñu teree nelaw, moom lañ bëgg. Waaw, combat lañ soxla.
Lan moo la dugal ci làmb?
Non, lamb moom mun naa laa wax ne doon na loo xam sama deret la moom. Parce que man kër gi ma juddoo, dama juddu fekk samay nijaay yëpp di bere. Ba tey jii nii ma topp seen ginnaaw, ñoom moom sa réew gaa yëpp, waaw.
Say nijaay dañu doon bere, kon bere bi da nga ko doon quoi.
Waaw, bere dama koo doon. Parce que bi ma juddoo ci laa fekk ñoom ñuy bere, may topp seen ginnaaw ba làmb nekkal ma, ma dugg si.
Saison bii nii Thiely am na ci drapeau ci mbapat mi wala?
Waaw, saison bii nii am naa si drapeau. Waaw, ak ñaari final.
Foo ko jëlee?
Benn bi maa ngi ko jëlee Géejaali.
Géejaali.
Waaw.
Mooy sa dëkk quoi.
Waaw, sama dëkk, waaw. Lamb 2 jours la woon. Waaw.
Kon yow daal mën naa wax ne mbër mu la fekk foofu daal moom day ñibbiwaat ak saakam quoi, du am.
Non, foofu moom jarul wax sax moom. Xam naa ne foofu moom ba xuraan. Dugg yeneen secteurs yooyu yëpp, njabaay. Côté yooyu moom miin naa ko bu baax ba Ndindi. Milieu yooyu yëpp moom ku ma fa mos a mbëkkanteel moom yaa ngi ak problème.
Boo demee yeneen milieu yi nag?
Non, yeneen milieu yi tamit comme d'habitude rek. Gars yi xam nañ. Instant yi problème combat daal en tout cas loolu moom mooy li ñuy wax samay supporters, ñoom ñëpp loolu la ñuy jooytu gars yi nii. Moo gën a waral lii nii. Voilà. Waaw.
Léegi Thiely, wax nga sa palmarès, da nga soxla combat moo tax ñu ñëw def ak yow interview. Yaakaar naa ñi fi mos a jaar yëpp, balaa vidéo bi daw au moins dégg nañu ay appel, peut-être dañoo jubóowul ak promoteur wala seen adversaire bi ñu waroon bëreel bañ a bëre ak ñoom. Mais fii Ngoye TV moom boo déggalee sa bopp, gars yi dinañ la déglu te di nga am combat. Loo fi wax nag na doon lu leer, waaw.
Non, man ragaluma loolu. Waaw, parce que combat yi ñu ma daw yëpp, quatre combats yoo xamante ne problème adversaire la, yéen yëpp signé nañ ba desul lu dul bëre. Waaw.
Yan ñan lañ la doon bëgg a booleel?
Non, combat yi boole nañ ma ak Malick Niang bu dëkk Touba. Boole nañ fi ak kii Pakala.
Pakala fu mu dëkk?
Pakala mu ngi dëkk Yooli. Waaw, moom tamit problème kii la woon. Waaw, ak beneen mbër bu dëkk fii kii Sambayar encore. Waaw, kooku tamit si parce que combat bi dem na ba taxaw, mais si moom la yàqoo woon. Waaw, ak attaqué tamit suñu combat doxoon nañ ko fi, mais si moom la yàqoo woon encore. Waaw.
Mais yow léegi jotul bu gars yi ñëwaatee nga ne leen nañ dem waxaale ak mbër yooyu ba pare doog a ñëw ci yow?
Waaw, ñooñu ñooñu ñëpp dañuy waxaale ba combat bi taxaw. Waaw, ñooñu noonu ñëpp même bu dul attaqué kese moom la combat bi jotul taxaw moom, mais ñi ci des yëpp combat bi taxaw na ba ñu commencé préparer suñuy entraînement def lépp.
Léegi lan moo tax ñuy daw?
Ah, xaw ma, parce que Malick Niang moom dafa jël si woon rawaas si man parce que dañoo daje mbapat final ma daan ko. Waaw, mu dem wax ko seen waa gaale, après ñu ne leen loolu warul mën a nekk, ñu dox combat bi mu taxaw. Waaw, après nag si la mujj dawaat encore.
Léegi lan moo tax ñoom ñuy daw? Dafa am lu ñu dégg ci yow wala sa waay ngëm li dafa dëgër wala lan la?
Non, du question ay ngëm
sax. Naa Madior moom kuy ànd ak moom moom mooy loolu de, da ngay am ngëm de.
Waa, dëgg la, xam nga lamb moom lépp a ngi si moom. Waaw, lamb moom lépp la moom. Doo bàyyi dara. Ñun moom en tout cas moom lépp lu ñu mën di jiital tamit entraînement lañ gën a gëm ak contact. Waaw, li ci des moom Yàlla suñu borom.
Mais boo bëggee am combat yi itam, kaay ma xamal la benn affaire, am na yu garaaw yoo xam ne gars yi buñ ko xamee ci yow duñ la gaaw a jël de.
Non, ñun yoruñu dara lu garaaw, xanaa bëre rek ak fit. Waaw.
Mais lan moo tax gars yi jël avance bi ba pare, bu ngeen commencé entraîner ñoom ñu delloowaat ko?
Non, ñun moom suñu combat moom, combat yi ñu jot a jël noonu yëpp ay bëre door la, te ñun moom suñu combat moom kuñ fekk bëre door moom am nga problème moom. Parce que dañoo judd ñun bëre door moom lañ mbapate. Bëre leew bi ma ko daaw laa ko doog di def. Bëre door si laa jëlee samay drapeau yëpp mbapat. Ci laa finaalu tamit, li ma daanu tamit ci laa ko daanu, waaw.
Ma ñëw ci bëre door bi, ndax dégg naa am na ku ma woo téléphone, wax na ma ci yow tuuti quoi. Nee nañu sawaay loxo yee neex, moo tax mbër moo ko booleel bu demee ay mbokkam ne ko Thiely la amal combat, ñu ne ko yóbbulaat avance bi, doo ko fi du fi fanaan. Léegi doo bàyyi doore bi?
Non, doore moom xam nga dafa bokk si laam.
Waaw, mais bokk na ci la, mais da nga bëgg a am combat, au moins nga nëb sa bopp boog ba ko bu arbitre soufflé.
Waaw, loolu day am sax, mais ñun dóor bi moom chaque jour boo gisee ñuy dóor tamit loolu lépp buntu la rek. Bu ñu ñëwee xam ne dañoo war a bëre, dañuy bëre. Mais bu ñu xamee ne tamit desul lu dul dóor moom, dañuy xeex tamit. Waaw, suñu làmb li mu laaj rek la ñuy def chaque jour.
Mais sa ban combat ci mbapat yi nga mos a am combat door boo xamante ne nii gis nga ci sa bopp, mel gañe nañ la ci xeex bi daal? Xam naa yi nga gañe moom bari na moom.
Non, combat biñ ma gañe si xeex ndindi la woon. Ndindi lañ ma gañe si xeex, benn troisième tirage, huitième de finale daal. Waaw, si benn booy bu dekk Touba Mbacké.
Est-ce que dooru la woon nga daanu?
Non, jotuma door ma daanu.
Non, woyuma, nañ waxtaan rek. Dégg naa sa combat boobu dañ laa dooroon nga daanu.
Non, dooruma ma daanu moom. En tout cas daal moom jël naa ay coup ba kawoo moom.
Waaw, kaaw kay mooy daanu rek.
Mais jotuma àgg suuf moom, waaw.
Mais nu mu demee nag bu ñu jox ko victoire?
Non, parce que bi mu xamee ne jël naa ay coup daf ma plaqué.
Nga daanu.
Ma daanu, waaw.
Ok.
Noonu la.
Léegi yow ban combat nga am ci sa combat yi nga doon bëre dóor ba dóor waa ji boo xam ne kii kaawu na? Bu la ci gën a neex quoi.
Man moom samay combat moom mën naa laa wax ne taxaw naa ñaari final yoo xamante ne door naa fa ay nit ba ñu yëkkati sama loxo. Yàlla rek moo tax may wax, Madior a ngi nii.
Ba xeex ak nit ba mbër mi ñëw yëkkati sa loxo.
Ma xeex ak moom ba yàq kanam gi ba arbitre ñëw yëkkati.
Waaye doo gaaw a am combat. Non, doo gaaw a am combat.
Non, combat moom dina am sax, loolu lépp ay jaar-jaar la woon rek. Waaw.
Mais saa yi kon suñ la boole woon ak beneen combat léegi léegi noonu ko koy def?
Non, su ma amee combat tamit comme noonu rek, bu ma xamante ne tey kii nii war naa mën a bëre ak moom mu yomb, ma daan ko tamit, comme noonu rek laay def.
Te doo ko door quoi.
Waaw, mais su ma xamee ne tamit kii xeex bi moo may saas, mooy sama avantage.
Nga door.
Ma siy continuer, voilà.
Kon baax na.
Waaw, loolu daal.
Ah, sa waay, il faut nga wàññi door yi nag, sinon nga nëb affaire yi ba combat bi taxaw, bu arbitre soufflé nga doog a wone. Mais booy waxee nii moom, waxuma gars yi duñ la jël de, mais dina yéex de.
Non, gars yi dinañ ma jël sax. Waaw, parce que ñoom ñëpp samay morom lañ, dama dajeeg ñoom si làmb ji. Des fois damay ñàkk, ñoom ñu jël. Yenn saa yi tamit dama leen njëkk a ñàkk, yenn saa yi tamit damay jël ñu ñàkk. Kon war nañ ma mën a jël. Ndaxte ku mënawul jël tamit, bu ñu dajee si mbapat yi, bu ñu tirage boole da ngay sëgg. Kon loolu jarul wéeri wéeri.
Mais Thiely, instant lan lay xaar? Grand Yoff a ngi nii jege la, Iba Mar a ngi nii jege la, lan moo tax doo wàcc foofu?
Non, ren ji moom li tax wàccu ma moom, dama xawoon am ay quelques problèmes. Waaw, mais Grand Yoff wàcc naa fa, wàcc naa arène nationale, tere gaal gi noonu. Waaw.
Mais à part mbapat mi, instant ci làmb ji, lambu door bi, du am nga licence?
Am naa.
Ban écurie nga nekk?
Man maa ngi Grand Yoff mbooloo.
Grand Yoff mbooloo ci ñoom Sarko.
Sarko, waaw.
Sarko de moom mooy loolu moom. Ah.
Waaw.
Mbaadu ni muy entraîné noonu la, loolu la leen di jox.
Ah waaw, lam moom comme ni mu laaj rek, xam comme ñoom ñëpp dañu ne entraînement la ñuy jiital. Waaw, comme noonu rek. Demee li si war dañ koy def.
Léegi yow instant pour le moment kan nga bëgg a bëreel instant wi nii, koo xam ne tey boo ko waxee rek gars yi dinañ xam ne Thiely de laaj na mbër ci arène bi quoi?
Non, arène bi moom ñi ma ci war a bëreel bëri na moom. Mais xëy na nag am na si yeneen sama catégorie yoo xamante ni miinu ma leen à 100%. Waaw, man nag moom mbër moom comme li may toog nii di laaj ay nit moom bëriwul, mais ñi may laaj nag delloo sama avance bëri na. Waaw.
Ñu mel ni ñan?
Non, comme sama dëkk rek, comme li ma la wax.
Ñi dëkk ba.
Waaw.
Mais fii Dakar au moins boo demul lamb ji arène itam di seetaan mbër yi, di xam seen tur, yaa ngi leen di gis ci télé bi, war nga xam ne ah, mbër mi de bëre na daan wala kii de daanu na, buñ ma ko joxoon war naa bëre ak moom, nga xam turam.
Waaw, loolu moom bëri na moom.
Ku mel ni ñan?
Maa ngi gis ay boy yu bëri ku mel ni ñoom Zos.
Sos ban sos?
Zos bi doon bëree bee passé dimanche. Ki doon bëree ak Léopold. Waaw. Ak Ki doon berek Bas Cobra, boo yooyu noonu yëpp daal, ñooñu noonu ñëpp soxla laa leen.
Bas bu fee Bas de.
Bas Cobra ki do, waaw. Bas de, waaw. Waaw.
Ku la ko joxoon nga jël?
Bu ma ko joxoon, Yàlla xam na ne dama koy jël.
Ba ak li mu def Cobra yëpp, gis nga ko?
Loolu amul problème. Waaw.
Da nga ko bëgg a fayul quoi. Ndax da ngeen bokk koñ.
Loolu laa bëgg nag, parce que combat boobu ñun ñëpp xam nañ ne yenewul maanaa, xam nañ ni mu demee. Waaw, noonu la demee.
Ok.
Mais su ma sañoon, tey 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 ñu woo ma pour moom. Waaw.
Ok. Waaw, aca kon ñu bàyyi sa gars yi, champion. Aca, looy wax ci mbër?
Ah, mbër de moom xam naa ci moom lu bëree bëri.
Ah, lu mel nan?
Ah, xam naa ne champion la.
Waaw.
Jàmbaar la tamit. Te bëgg na li muy def. Mën na ko tamit. Waaw. Mais xam naa ne moom gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre quoi.
Mais moom itam buy doore bu gars yi di ko nangu ci ay loxoom itam, sa waay, yow loolu, yow bu doon yow, yow mbër nga, est-ce que di nga dem?
Non, si loolu ci lamb la bokk.
Ah, mais ci lamb la bokk, mais itam door neexul de.
Door mënul ñàkk ci lamb.
Ah.
Waaw, lamb moom da ngay dem rek, lim laaj nga def loolu.
Ok.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Waaw, yow yaa ngi bëre?
Man maa ngi bëre, waaw.
Noo tudd?
Bébé Moom Sa Réew.
Bébé Moom Sa Réew. Ñaata combat nga def?
Non, man nag moom amaguma benn combat moom.
Am na ku ma la bëgg a booleel, anamu? Waaw, sama waa ji.
Ah, kii moom, kii sama grand la.
Waaw, mais dara, da ngeen di wut xaalis rek.
Non, kii sama grand la quoi.
Ah.
Waaw, moom.
Aca.
Jàngal bëre.
Kon baax na. Mbër.
Waaw.
Siyaar naa la.
Delloo siyaar.
Lépp jàmm?
Lépp jàmm, waaw.
Dégg nga champion bi li mu wax de?
Ah, kii mooy suñu champion de moom.
Ah.
Waaw, mooy suñu champion.
Li mu wax, loo ci xam?
Ah, moom moom mbër la moom. Moom moom day bëre rek, comme ni mu la ko waxee rek.
Ok.
Voilà.
Ok, yéen daal pare ngeen instant yi nii pour gunge ko mu dem bëre ji quoi.
Waaw, instant yi kay moom la ñuy xaar moom. Dañoo namm combat instant yi.
Boo amoon loo koy conseil pour le moment, lan nga koy conseil?
Ah, na am combat rek. Man moom loolu laa mën a conseil rek, ndax man xam naa li muy bëre. Waaw.
Ok.
Jaajëf.
Ok, kon aca, Thiely. Kon dégg nga sa gars yi lu ñu wax ci yow, ah? Léegi loo dégg ci la gars yi expliqué noonu?
Waaw, gars yi moom comme li ñu la wax rek, parce que man mbapat yi ma mos a dem yëpp, yaakaar naa ne Bébé Moom Sa Réew mi mbapat bu mu si fekkeewul bëriwul.
Ok.
Waaw, ñooy bootandoo suñuy saak chaque jour, man ak moom ak Madior mi ak Bas Cobra ak ñoom Ngel Maak, chaque jour ñoo doon jógeendoo fii di dugg dem bëre ji. Waaw, kon moom am na lu bëri lu mu xam si man ak ñooñu noonu. Waaw. Comme li ñu la wax daal, en tout cas daal combat daal moom la ñuy jooy instant yi, parce que gars yëpp sonal nañ ma combat, combat, combat. Waaw.
Kon daal mën nañu wax ne daal instant yi nii saa yi mu ngi laaj combat, na gars yi ñëw ñu bëre. Xam naa Tabaski moom rëcc na la moom. Mais ku la joxoon combat mag kii Magal Bambey, di nga ñëw?
Ku ma jox combat Bambey damay ñëw. Bambey mën naa la wax ne sama dëkk la.
Ah.
Waaw.
Boo ñëw nooy no di nga mobiliser lu garaaw.
Su ma ñëwoon Bambey, xam nga boo déggee ma ne la combat laa jooy, looloo tax ma wax la ko. Parce que man dama bokk Ngoy Ngéegéey.
Waaw.
Waaw.
Léegi dama lay bëgg a jox benn affaire. Man lu ma la wax dinaa ko def, xaw ma nag yow. Mais boo ma limalee ñaari mbër yu nekk Bawol yoo xam yi ñoo bëgg a berel Magal, di nga bere ak kenn ci ñoom.
Waaw, loolu moom moo ñooñu moom ñi fa nekk ñu ma war a bëreel bëri na moom.
Waaw, limal ma ci ñaar
sax. Ndaxte ay ñoom Ajuma Lawbe.
Ajuma Lawbe men. Borom mbooloo mi. La.
Kooku maa ko ëpp mbooloo fuuf.
Ajuma Lawbe.
Est-ce que kooku sax ku ko jox sama avance dina ko jël?
Ajuma Lawbe day feesal arène fee de. Ba stade Bambey.
Est-ce que dina jël sama avance? Loolu sax laay njëkk a wax.
Lu tax du ko jël?
Dañoo xamante si làmb. Dañuy daje man ak moom si làmb. Xam na li ma mën.
Ajuma Lawbe champion la de.
Waaw, fii moom képp kuy takk ngom rek champion nga. Waaw.
Am na combat ci Tabaski bi de.
Waaw, maa ngi koy dégg nag, di ko ñaanal Yàlla mu may ko ndam, parce que moom laa xam, xaw ma adversaire am.
Ok.
Waaw.
Ak kanaat?
Ajuma Lawbe ak kii. Ah waaw, Bébé Senior.
Fan la dëkk?
Bébé Senior mu ngi dëkk Gugureen.
Gugureen.
Waaw.
Xaw kooku de xaw ma ko, mais dinaa ko wëri.
Ah waaw, wëri ko.
Bébé Senior. Ah, saa yow itam da ngay laaj ay mbër yu baax nag, ah Madior. Wax ko mu laaj ay mbër yu baax kañ yow itam. Ah, kan? Bébé Daaru men. Non, kii daa ñemee jël avance Bébé Daaru. Xam nga Bébé Daaru?
Xam naa ko bu baax.
Suñ dëkk amul ragal.
Kii xam Bébé Daaru teggi ko, laajul Bébé Daaru, nga bëgg koo jox Bébé Daaru.
Non, loolu du problème. Ñooñu ñoon ñëpp la ma lay limal nii, xamante nañ si làmb.
Waaw.
Boo yooyu yëpp am si ñëpp ñoo xamante ne daje naa ñoom si ay mbapat.
Waaw.
Ñuy bëre may bëre. Koo ci ne Thiely, xam na kan mooy Thiely.
En tout cas dinaa xooli Ajuma Lawbe, dinaa xooli ci kii booy boobu ngay wax Bébé Daaru, te dinañ la déglu.
Ak alias.
Waaw.
Des na de, man mi dafa am ku ma koy laajal 100%.
Muy kan?
Waaw, mooy Laafa Mboyen. Su ñëwee dañuy bëri. Da koo daan combat bu ma métti, barke Alxuraan.
Laafa Mboyen, xam naa ko.
Laafa Mboyen su ñëwee day bëri booy bi. Booy bi kuy jël avance am, man ngay njëkk a woo téléphone, maay wax ak yow.
Pare nga pour jël Laafa?
Non, ñii moom ñoo ma yor, ñoo ma yar, ñoo ma yor tamit. Lépp luñ ma waxal rek si sama lam moom.
Mais est-ce que itam duñ la dugal foo xam ne yow di nga dugg to dina leer ne yow arrangé wu la, boo tëddee doo nelaw?
Waaw. Non, ragalu ma, parce que man xam na ma problème Laafa mi muy wax dëgg la nag. Bëri nañu man ak moom deuxième tirage mu daan.
Waaw, ba pare, waaw, ba pare nga bëgg a dugaat ci moom.
Non, moom ku ne rek lamb boo daanu rek xam nga li la daane, xam nga di nga xam ne kii moo ma mën, di nga xam ne kii moo erreur moo ma daan tamit.
Léegi yow lu la daan foofu?
Non, li ma daan xam naa ko, loolu.
Non, si lan moo la daan yow? Da la amoon daan la wala erreur moo la daan?
Non, man moom mënuma moom, ndax sama ngém-ngém raw na foo xamante ne moom kuy tànkeem ñu.
Kon da nga daanu par erreur quoi.
Par erreur laa daanu, voilà. Noonu la demee nag.
Waaw, acca, waaw, waal sa waa dëkk. En tout cas daal gars yi dinañ la gis moom.
Waa gars yi moom loolu laa bëgg, na ma ñëpp gis, te ku ma gis na ma laaj ñu bëre ngir Yàlla. Waaw. Fi mu ne nii noonu la demee. Waaw.
Looy wax ñi lay jàppale ak sa waa dëkk ak gars yi toog nii, ñoom Maajoor, affaire yooyu?
Non, gars yi moom aw ma seen fay moom. Ñu ñëwul nag maa ngi leen nuyu au passage, ñoom Selu bu ndaw. Waaw, ñoom Bas Cobra, ñoom Xelmaak, gars yëpp, ñoom carrière 1, ñoom Mbay rek rek, gars yëpp maa leen di bége. Waa Kasoor. Di bége tamit moom sa réew. Ginnaaw Yàlla su ma bëree moom la ak maam ñi ngi, ñoom Ibra ñi ngi. Waaw, maa ngi bége gars yooyu yëpp di leen ziar, ñoom Modou ñi ngi, ñoom Pape. Waaw. Bébé moom sa réew mu ngi nii, moom ginnaaw Yàlla lépp moom la ak Baara Puy. Sama nijaay Elas tamit maa ngi koy béggee, di ko ziar bu wér, di woo sama waa dëkk pour ñu jàppale ma, waa Géejaali, waa Ngey, waa Ngoy, waa Ngéegéey boog, ak waa Sonkat tamit. Waaw, sama dëkku papa. Waaw, foofu ba Mbaam séeréer maa ngi woo ñëpp pour ñu may jàppale bu baax yaxu ñay. Waa Géejaali nag awma seen fay moom, ak koñ bi ma dëkk nii muy zone de captage. Waaw, ñëpp a ma xam, sama gars yi nii, ñoom Mbay, gars yi yëpp, ñoom Malick, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp tamit. Waaw.
Acca, kon dégg ngeen Thiely li mu wax. Ah, mbokk yi seetaan seen site internet Ngoye TV, ah, ñun itam dañuy gërëm koo xam ne bu ñu ñëwee fii tey moom moo tax, muy Maajoor miy toog. Yàgguñu ko xàmmee, bañ ko xamee ba léegi rëcc wuñ ko, comprendre nga? Guddeeg bëccëg mu ngi ñuy woo, comprendre nga, di ñu nemeeku. Moom itam Maajoor, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, barki Serigne Saliou. Man it aw ma sa fay, sérieusement. Bu ñu gëjee déggante sax daf may envoyé message, mais Moussa ci loo ne ça va, affaire yooyu xam nga. Man it maa ngi lay ñaanal li nga bëgg ci làmb, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal, barki Seydina Mohamed. Ah, aja, dafa am loo bëggoon yokk?
Waaw, Maajoor laa bëggoon a yokk si moom. Waaw, parce que moom li mu doon si man, man xam naa ko, moom xam na tamit. Waaw, man ak moom ñoo defandoo lépp, ñoo nekkandoo fii di topp gars yi ñuy entraîner ba ñu mën a entraîner bay jàpp ak ñoom contact di def lépp. Waaw, di nuyu aussi sama boy bi Gora, mooy borom reer yi, waa ak Ablaye Gueye, waa Njabaay, waa Mbey tamit maa leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni ñoom Abibu, ñoom Gana Fay. Waaw, ñoo ñëpp samay boy lañ tamit. Waaw. Comme li ma la wax rek, secteur bi moo yaatu ba su ma limee tamit damay juum. Moo tax dama soxla combat. Waa Gaawaan Daaru Cum, su ma amee combat ñu solal ma ay kaar laa bëgg. Billaay walaay taala.
Non, magal moom dinañ foog sa bunt na oyof.
Tamit waa Caacaw bu baax, sama nijaay nekk foofu, ñoom américain, ñoom liicoor, gaa yooyu bàyyiwuma kenn. Waaw. Waaw, noonu la dem.
Magal yaakaar naa bu sawaay berewul grand combat di nga bere grand combat, loolu man maa ko assuré. Acca, kon ñu ngi leen di bëggee, ah, yéen ñëpp, ah, yéen ñi safoo di seetaan Ngoye TV, ah, di wax ngeen yokk abonnement yi. Ah, acca, tey ñu seet si woon fii benn champion bu mag, ndeysaan. Dégg ngeen li mu expliqué ci lam, am na champion yu mu laaj, di ngeen ko déglu. Bu ngeen bëggee tontu rek, xam ngeen numéro bi, ah, 522 83 42. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ah, ba beneen yoon, ah, incha Allah. Acca, neex na, ah, jaajëf waay.
Jaajëf.
Acca, neex na.